Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqa Allahu alazim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee ñu ne lan mooy rafetal jëm ci sa borom kër, sa soxna? Rafetal jëm ci sa soxna mbir la moo xamante ne bii day tas sëy. Képp koo xamante ne bii nangu woo rafetal jëm ci sa soxna, am na droit at ñaan la baat, ndax nag mooy dund ak ñoom bil maaruf. Waaye boroom xam-xam yi dañoo xaaj li nga xamante ne mooy rafetal jëm ci sa soxna ñetti xaaj. Nee nañ xaaj bu njëkk bi wala rafetal bu njëkk bi nga xamante ne bii moom la ñuy rafetalee jëm ci sa soxna mooy ngay def ak moom aw yiw, di wax ak moom aw yiw, di def ak moom li nga xamante ne li mooy njekk ak teraanga. Def ko sa nawle, doo ko lor, doo ko xas, doo ko def lenn loo xamante ne lii lu bon la. Beneen bi mooy nga di ko fegal li nga xam ne mooy ay lor. Boo gisee lor bu jëm si ci moom, nga fekk ko, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam comportement bu nit di am ci kanamam la, moo xam loo xamante ne daf koy indil gàcce wala daf koy rusloo. Taxaw fekk lépp loo xam ne li lor la ci moom, te yow it loolu nga koy fegal mu bañ a jóge ci yow di dem ci moom. Ñetteel bi mooy lor gi nga xamante ne léeg-léeg mu lor la ko, wala tooñ yi nga xam ne léeg-léeg mu tooñ la ko, danga ko war a jéem a supporter te xam ne tooñ gum lay tooñ wala lor gum lay lor te nekkul ci li nga xamante ne lii day toll ci jéggi li nga xamante ne mooy frontière Yàlla yi, loola diir bu gàtt ak lay am dal di jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ muñal soxna yi. Joxe na ci exemple bu am solo. Ñu ngi jëlee ci Nisaa yi muy nettali, nee na jëlee nañ ci Anas radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na benn bés benn soxnaam jox benn xale benn palaat def ci aw ñam. Waaye booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi nekk ci néeg Aïcha radiallahu anha. Bi nga xamante ne bi xale bi dikk na indi palaat bi def ci ñam bi, soxna Aïcha gis ko, xam ne ma nga jóge ca awu jëm, mu dal di dóor palaat bi, palaat bi dal di daanu, dal di toj. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama defut lenn lu muy daf ne xale bi yore woon palaat bi: "Seen yaay jii de tey dafa fiir." Dal di ne ko: "Xaar ma." Mu toog xaar ko, mu dajale palaat bi, dajale tojit yi, jël ñam bi, dal di koy def ci benn fenn, dal di koy teg nale, dal di ne: "Soxna Aïcha, jox ma palaat bu mel ni bi nga toj." Mu jox ko palaat bu mel ni booba, mu dal di koy joxaat xale bi ne ko: "Demal te téye sa gémmiñ te xam ne seen yaay ji tey dafa fiir rek." Su ko defee loolu nag nekk mbir moo xamante ne bii kenn ku nekk mën nga cee xalaat. Xikaayatun naqalnaaha ilaykum li yadhab al aqlu kulla mazhab. Bu ko defee da ngay daal di xam ne loolu noonu mbir la moo xam ne am na ñoo xam ne su doon ñoom ñu tukkal jamono, tasaare kër ga, taal ko, def ko jahannama. Waaye gis nga ki nga xam ne mooy sang bi ñuy roy, gis nga ni mu jëfandikoo ci fii nga xam ne su ko neexoon mu def leneen lu dul loolu te am ca droit. Kon kenn ku nekk war ngaa mën a supporter sa soxna yenn jëfandiku yi nga xam ne da koy def, muy ay tasarufaat yoo xamante ne yi xaj na du la neex, waaye comportement la yoo xamante ne yii doo ko gërëm. Waaye it nag loolu nekkul loo xamante ne war naa mën a tax ñu dóor jigéen, nekkut it loo xamante ne war naa mën a tax ñu fase jigéen, ndax nag fiir la goo xamante ne bii feeñal na ko rek. Su ko defee gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jëfandikoo foofu. Am na koo xamante ne bii incha ba tey tamit mos naa ñëw ci Omar ibnul Xattaab radiallahu anhu di ko nettali si ki nga xamante ne bii mooy soxnaam. Boobu Omar ibnul Xattaab moo nekkoon xalifatul muslimin. Waaye bi mu ñëwee dafa ñëw yurndu ci néeg bi moom yàgg mu dëpp. Saxaaba yi daal di koy woone ko: "Looy yurndu ci néegu xalifa bi?" Mu ne: "Dama ko doon nettali sama jabar ju may lor."
Waaye li ma gis ci néegam bi daal mel na ni daal moom ci boppam liñ koy lor moo ëpp man liñ may lor. Su ko defee moo tax ma dëpp bëgg a dem. Waaye Omar ibnul Xattaab daal ne ko jàll sil. Mu jàll si, mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko man dey dama am soxna soo xam ne daf ma doon fitnaal, ma ñëw di la boole si ak moom, waaye ma gis sa soxna di la def loo xam ne moo raw loolu ñu ma doon def man, ma daal di bëgg a dëpp. Mu ne ko noonu nag mbir mi noonu la demee. Bul yaakaar ne maay xalifa bi ba duñ ma def dara. Képp koo xamante ne am nga soxna, na nga ko muñal yooyu mu lay def, ndax yenn yi nga xam ne moom la lay defal. Ndax nag ki lay def moo lay defal, waaye ki lay defal tamit moo lay def. Daan ne ko xanaa xamoo ne ñoom ñooy fóot suñu yére yi? Xanaa xamoo ne ñooñu ñooy togg suñu añ yeeg suñu reer yi? Xanaa xamoo ne lépp loo xamante ne lii soxla nañ ko, ñoom ñoo ñu koy defal, ba sax ñoom ñooy nàmpal suñu doom yi te waruñu? Xanaa xamoo ne li ñuy fóotal fayuñu leen ko? Xamoo ne li ñuy toggal fayuñu leen ko? Xamoo ne léeg-léeg ñu defaral ñu beñe te duñ leen ko fay? Te it suñ doom yi ñuy nàmpal dañ leen a war a fay te fayuñu leen. Kon nag yenn yi jógee ci ñoom ci ay jëfante yoo xamante ne wala jëflante yoo xamante ne yi gërëmuñ ko, nañ ko muñee li nga xamante ne li moom la ñuy defal. Am na benn ci jamono yu njëkk ya, benn gaynde goo xamante ne bii daana liggéeyal ki nga xamante ne bii mooy borom këru benn soxna bu tàng. Soxna si nag dafa nekkoon koo xamante ne bii ku tàng la. Boroom këram bu waxee mu aw ko ca kaw, di ko def yu métti. Su amee gan sax nag mu toroxal gan ga. Ba benn bés, benn góor Yàlla koo xam ne mbokki jëkkëri soxna si la, ñëw di ko seet si. Waaye bi nga xamante ni bii ñëw na, daal dina asalaamaaleykum. Mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko dafa demoon uti matt, far Yàlla def mu des ca àll ba, dikkul, génn na àddina. Mu ne ko man de dama ko doon seet si, bëggoon a toog fii noppalu. Mu ne ko amoo foo toog fii. Mu ne ko as ndox amu ci ma guux ci, ndax dama sonn te dama mar? Mu ne ko ndox de yaa ko fi jiitu, dara nekku fi. Kooka dal di jàllarbiku di bëgg a ñibbi, far seen borom kër gi muy ñibbisi. Waaye ma nga yan ànd ak genn gaynde. Gaynde gaa ngi koy yenul matt mi ci ginnaaw gi. Bi mu yegsee mu wàcce gaynde gi, gaynde gi daal di wàcce sayu matt bi. Waaj dal ne ko yow jaamu Yàlla bi, demal ci kóoluteeg Yàlla, sant naa la, gërëm naa la. Gaynde gi daal di dem. Mu ne ko Yàlla na Yàlla barkeel. Bi nga xamante ne bi dem na, góor gi daal di jël ki nga xam ne mooy gan gi, daal di koy dugal ci biir kër gi. Waaye bi mu koy dugal ci biir kër gi tamit, daf ne ko yow de bala ma lay wax dara di la laaj lenn, dama lay laaj gaynde gi nga xam ne mi ngi ñëw indi la matt mi ba yegg si, wàccel la ko, dëppaat dem, nga ne ko baarakallaahu fiik. Loolu daal noo amee martaba boobu daal jaaxal na ma lool. Mu ne ko xanaa xamoo ne mbir mi nag nii la demee. Soxna sii nga gis nii, làmmiñam bu gudd wi nii mu may tontoo nii, wax na la loo xamante ne lu doy waar la. Xam naa ne bala maa ñëw, jàppal ne sax suñ taxawee fii di wax, boo moytuwul mu fekk ñu fi def ñu loo xamante ne lu doy waar la. Loolu de ci la ma Yàlla dimbalee ba jox ma gaynde gi. Mu ne ko loolu de lu baax la. Dal di dugg faj aajoom, génn ñibbi. Déwén sa mu dellusiwaat. Bi mu ñëwee dal di fëgg bunt bi, am ku ko ubbil, ne ko jàll sil, mbaa yaa ngi ci jàmm, naka say mbir, naka sa coono voyage, wax a wax a wax a wax. Dal di koy accueillir ci accueil boo xam ne bu chaleureux la. Waaye bi nga xamante ne bii toog na, mu toog tuuti, mu jox ko ndox, jox ko ay mburoo ki tàndarma, mu commencé di lekk. Borom kër gi dal di ñëw. Bi mu ñëwee mu séen ko mu yenu matt mi, dal di koy daane ca ginnaaw kër ga, dal di dugg si. Nuyoo, mu fay ko. Mu ne ko man de bala ma lay wax sax dara, dama lay laaj li ma jaaxal nii, ndax daaw dama fay ñëw fekk ak gaynde di la taxanal di ko yenu di indi. Te ren jii ma ñëw fi fekk la nga yore sa matt mi ci sa ginnaaw gi, yenu ko ñëw tegal ko sa bopp, ma di la laaj lu waral loolu. Mu ne ko war nga koo xam, ndax daaw bi nga fi ñëwee jigéen nga fi fekk joo xam ne bala may ñëw xas na la, saaga na la, woŋ na laa woŋ woŋ ba nga sonn, ba may yegg si mu continuer loolu, xas ma, saaga ma, woŋ ma ci sa kanam, toroxal la, toroxal ma ci sa kanam, nga dem sa yoon. Bi nga ñëwee ki nga fekk xam nga ne du ki nga fi fekkoon daaw, ndax kii nga fi fekk ren ku baax la. Gis nga ni mu la joxee ngay lekk, gis nga fi mu la teg, gis nga ni mu la accueillir. Loolu nag li taxoon ma am gaynde googu noonu, Yàllaa ma joxoon koo xamante ne dafa soxoroon, wex ci man, di ma sonal, waaye nag daawul njaaloo. Waaye wexaay yow boobu nag ci la ma Yàlla joxe woon gaynde googu, mu di ma taxanal, di ma ko indil, di delluwaat. Su ko defee ren jii nag Bi nga xamante ne bi ndaw soosu génn na àddina, ma takk keneen koo xamante ne ku baax la. Fi mu toll nii maay noos. Looloo tax Yàlla dal di dindi gaynde ga, yóbbu ko feneen, bàyyi ma may taxanal sama bopp. Ndax nag Yàlla bu la defalee rek dalay dal di def. Kon daf ma defoon defal ma, waaye gis nga fi mu ne nii defal na ma, mi ngi may def. Loolu nag nekk mbir moo xam ne ku nekk war nga cee bàyyi sa xel. Léegi-léegi nag Yàlla nattoo la jigéen goo xamante ne bii sag dem aljanna moo tax mu nattoo la ko. Léegi-léegi it mu nattoo góor, mu nattoo jigéen góor goo xamante ne bii ak dem aljanna moo tax. Ndax nit ku nekk léeg-léeg nga supporter loo xamante ne lii mënoon nga ko bañ a supporter, waaye boo ko supporter lépp ak jaamu Yàlla la. Su ko defee nag ñu daal di xam ci loolu ne am na ñoo xamante ne bii faaw ñu supporter leen seen ak wex, waaye nag na yem ci li nga xamante ne du jéggi moo li nga xam ne mooy frontière Yàlla bi. Képp koo xam ne dafay jéem a jéggi nag frontière Yàlla bi, du doon koo xamante ne ku ñuy téye la, du doon koo xam ne ku ñuy muñal la. Waaye yii yëpp mbir la yoo xamante ne yi jigéen am na ko ci borom këram. Su ko amee war na koo mën a am, su ko amul it war na koo mën a am. Xanaa kon dañuy wax ne faaw jigéen déggal borom këram, waaye faaw it borom kër muñal jigéen yenn yi nga xamante ne yi day jóge ci moom te nekk yu xaw a wex, ndax nag du yàgg, ab biir rek lay doon. Te it képp kuñ def tey lu la neexul, na nga xool lu neex lañ la defaloon démb. Buñ la waxee tey lu la neexul, na nga xool démb wax ju neex lañ la waxoon. Bu ko defee mu mën laa soulager. Lépp loo xamante ne lii def nañ la ko ci naqar, ci lu naqari rek, boo xoolee ne defoon nañ la ko démb mu neexoon la, kon war nga cee mën a jaar muñ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Omar ibnul Xattaab radiallahu anhu, loolu la ñu dénk, ñu war koo jël nag di ko appliquer, su ko defee di am jàmm. Xanaa dañuy taxaw ak yéen fii di leen wax ne leen ja'alna Allahu min alladina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.